Mbokk yi, amati mbégte ak kontaante jàkkaarloog yéen bu baax a baax a baax ni ñu koy defee saa su ne, di leen dalalal ay kilifa, di leen dalalal ay ndaanaan yi nga xamante ne bëgg ngeen leen gis. Waaye ni ko noonu nag, mbokk yi, la ñu ñëw fii nga xamante ni nag moo di Touba, seet si fii kilifa gu mag koo xamante ne ràññee nañ ko ci réew mi ngir taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy taxawoo doomu aadama yi, di saafaral aussi li nga xamante ni moo di seeni soxla ak seeni jàngoro, di Serigne Omar Daraja. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi fay mbokk sénégalais yëpp. Di njëkkee ci xale boobu nga xam ne mooy coow lu rënga réew mi, mooy Sénégal, mooy Dieyna ak woykat boobu ñu naan Birine xaw ma. Di leen wax ne Dieyna dëgg la, nit ñaa ngi koy xas, di tudd ak mbonam, waaye des fois léegi-léegi nit yàqu, fekk tamit du moom moo yàqu, fekk dañ ko yàq bu yàgg. Xañ na dinañ ci gën a leeral ci biir waxtaan bi ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Macha Allah, cheikh bi, dinañ ci gën a leeral bu baax a baax ci kàttanu Yàlla. Noonee la nuyoowee, waaye tey rek ñu bëgg a waxtaan ak cheikh bi ci li nga xamante ni tey yaakaar naa ne suñu borom dénk na la ci mbirum faj. Mbirum faj nag, bëgg naa ñu waxtaan ci ak yu bëri yi nga xamante ne yaa ngi koy saafaral ci ay jàngoro. Waaye ni nga xamante ne noonee la nuyoowee rek, mbokk yi, ñu dugg ak sëñ bi ci li nga xamante ne jàpp nañ ni moom la ko suñu borom dénk, mu ciy saafaral li nga xamante ne moo di jàngoroy doomu aadama yi. Cheikh bi, dama bëgg tuuti ñu waxtaan ci li nga xamante ne moo di seet.
Waaw, wax nga dëgg, seet de daanaka Yàlla may nañu ci ñu am ci ay xam-xam, xam ne xam-xam yu wér lay doon. Façon yu ñee seetee tamit bëri na, waaye nag tekkiwul ne nit ku nekk boo ñëwee rek daanaka ni ñuy seetalee sa morom tamit lañ lay seetalee. Déedéet, seet ni dinañ seetee kurus, dinañ seetee suuf, dinañ seetee big, la ñuy seetee bëri na, aajoo na ci ba ci listixaar yooyu yëpp. Wax dëgg Yàlla, nit ku nekk buñ ñëwee, buñ xamee sa jàngoro ak nu ñu lay seetalee rek, te ci kàttanu Yàlla liñ gis si yow loolu lañ lay wax, te liñ la wax ci boo xoolee boo xool tamit loolu ngay gis sa bopp. Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla, macha Allah. Loolee tamit, mbokk yi, di ay kàddu yu am solo am solo. Waaye cheikh bi, mbirum ubbeeku, jàpp naa ne nit laataa ñuy jëflanteeg yow foog ñu defal la li nga xamante ne moo lay ubbi ba pare ngir mën a jëflanteeg yow.
Waaw, ubbeeku lu koy waral ci tëju. Xam nga buñ naan ubbeeku day fekk borom tëju. Bala ñu naan ubbeeku day fekk borom tëju. Nit ki nag lu koy tëj bari na. Nit ki jëfam yu bon dina tax mu tëju. Nit ki rab dina tax mu tëju. Nit ki jinne dina tax mu tëju. Nit ki ñàkk a wekk mag ñi dina tax mu tëju. Maanaam nit su boppam lu koy tëj dafa bari trop. Ta man ngay tëju doo bàyyi xel su loola tëj. Su ko defee ne ki nga xam ne moom dafa tëju, bu ñëwee jàmbatal ñu tawatam, ñun bala ñuy def dara ci mbiram foog ñu seet ko lan moo ko tëj, nan la tëjoo, kañ la tëju, fan la tëjoo. Su ko defee loolu yëpp ñu doog koy mën a saafaraal ci kàttanu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag tijji doomi aadama dafa am ay façon. Am na koo xam ne bu ñëwee ki alquran nga koy jox mu tijji ko, ndax kooku dafa set, waaye Yàllaa ka nattoo ak tëju. Kii dafa ñëw tilim, kii bu tilimee doo ko jox alquran, ndax alquran dafa laab, ndax Yàlla moo ne inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahirin. Yàlla nee na man ñu laab ñi rek laay àndal. Kon boo setul, boo tilimee, boo ñëwee duñ la mën a jox alquran. Su ko defee boo ñëwee lu ñuy xool mooy sunguf seeg xob yeeg ren yi lañ lay jox, raxas la ba nga set wicc, ñu doog lay dugal su alquran, xool sa point bi nga xam ne foofu nga tëjoo. Su ko defee ñu doog lay mën a tijjil say mbir. Am na koo xam ne bu ñëwee dinañ ko xool, bu fekkee moom mën na laal alquran ñu bindal ko ay saafara lu mel ni zuyyina linnaasi hubbu zahawaati min annisaai wal banina ba aaya ba jeex, ubbeeku la. Alam nashra, yeneen yi nga xam ne deesu ko mën a wax fii ni nga xam ne Yàlla su boppam ala kulli haalin képp koo xam ne jëfandikoo nga ak nu ñu koy jëfandikoo ak nu ñu la ko waxee, ci kattanu Yàlla bala muy yàgg di nga gis ne ubbeeku nga bu baax a baax a baax. Di nga gis ne la nga bëggoon sa àddina mooy ubbeeku ba teraanga di la ñëwal ci zaahir ak ci baatin, ala kulli haalin dina la ñëwal bu baax a baax a baax. Su ko
Ba tey cheikh bi, ci li nga xamante ni tey wax nga ko ci mbirum ubbeeku, mu doon loo xamante ne tey lu ñu war a defal nit ki nga xamante ne tey moo nekk ci yoon ngir mën a ubbeeku ay mbiram yomb.
Waaw, ba tey ubbeeku moom daanaka luñ ci war a wax yëpp di jeex. Xëy na heure bi dañu ko may, waaye ala kulli haalin am nañ si comme ni ñu leen ko waxee rek, nit ki dinañ ko jox saafara mu sangu mu tijjeeku, kii dinañ ko jox xob, kii dinañ ko jox ren, kii dinañ ko jox sunguf. Ba tey tamit wàllu ubbeeku yooyu noonu am na lu ñëw alxaatim. Xaatim mooy jaaru. Da ngay dégg ñu naan xaatimu Suleymaan, maanaa jaaru yenentu Yàlla Suleymaan. Lan moo tax ñu daan ko wax ne jaaru yenentu Yàlla Suleymaan? Yenentu Yàlla Suleymaan la ko Yàlla mayoon yëpp, secret bi yëpp ci jaaru bi la nekkoon.
Keroog ba mu ñàkkee jaaru bi, keroog la ko Yàlla mayoon nguur géeg la ca aju yëpp ci la ko perdre. Jaaru boobu noonu, ala kulli haalin, am neen si ay xam-xam yoo xam ne yu wér a wér la. Ala kulli haalin, képp koo xam ne tamit jël nga jaaru yooyu ci kàttanu Yàlla, bu fekkee ubbeeku kese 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 nga bëgg, doo ci am benn rëccite ci kàttanu Yàlla. Waaye tamit ba tey tamit am neen su ndomba. Ndomba boo xam ne ndomba boobu dafa complété. Duñ ne ubbeeku rek, waaye ndomba boo xam ne dafa complété. Ndomba bi day am. Dinañ ci tënk moom ndomba boobu juróom-ñaari téere yoo xam ne bokkut ak ndomba bi. Ñu koy wax bootal. Ala kulli haalin. Waaye nag njëriñ yëpp duñu ko mën a wax. Ki nga xam ne moom moo jël ndomb bi utiliser ko, kooku rek moo la mën a wax njëriñam. Ba tax na wàllu ubbeeku luñ ci mën a wax bari na trop, jëriñ na trop. Nekkul loo xam ne dañu koy tënk fii nii wala temps bi duñu ko may. Lu mel ni jaaru bi bari nañu ma ko demande trop, wala ndombali. Ala kulli haalin, képp koo xam ne ci kàttanu Yàlla jëflante nag yow ci wàllu jaaro ba ndomb bi, ci kàttanu Yàlla, ala kulli haalin di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, mbokk yi, loolu tamit di ay kàddu yu am solo yoo xamante ni tey lépp rek aajowu na ci li nga xamante ni moo di ubbeeku. Suñu borom dénk ci ki nga xamante ni moo di Serigne Omar Daraja, Yàlla may ko ci lu baax a baax a baax, mu ciy saafara li nga xamante ni moo di jàngoro nit ñi. Waaye cheikh bi, ba tey rek bu ñu waxee ci wàllum ubbeeku, dinañ wax aussi ci li nga xamante ni moo di wàllum kaaraange.
Wa nga dëgg, kaaraange surtout jamono bii nii. Surtout jamono bii nii, lépp lii waay di ut njëkkeel kaaraange. Dee gi bëri na te ñii dee yëpp ay ndaw leen. Waaye waxuma ne nag ndogalu Yàlla nit mën na koy faussé, déedéet. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la Yàlla dogal fële te xalima gi bind ko, mooy xalamul maamuur, ñu bind ko ci alawaja, mooy lawhul mahfuus, dara mënul koy effacé lu dul ñaan. Ñaan rek ko mën a effacé. Gis nga, Yàlla dogal na lépp waaye tamponné gul lépp. Yàlla la war a xew ci àddina bi yëpp, lépp bind na ko, waaye nekkul ne lépp la defagum. Déedéet. Man nga ñëw ba tey, xam nga kañ la Yàlla di ala kulli haalin di wax ne lii tamponné naa ko, dootu dindati? Buñ demee ba jouru laylati qadri, ba jàkk ji ne asalaatu xayru mina nawmin, keroog la Yàlla di tamponné lépp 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 lu war a xew su at bi. Tànk loolu amagu, nit ki boo ñaanloo Yàlla mën na soppi. Bu doon ne lu bon la, Yàlla mën na ko soppi mii lu baax. Ñaan nag dafa am lu ñuy wax ilmul awal, am lu ñuy wax ilmu zahir, am lu ñuy wax ilmul baatin. Ilmu zahir mooy lan? Mooy ñiy dem si hôpital yi, ñiy dem si pharmacie, clinique yi. Ilmul baatin mooy lu nekk ci biir alquran, nekk ci biir xob, nekk ci biir ren. Loolu la ñuy wax ilmul baatin. Ala kulli haal, mu nekk loo xam ne bët du ko gis ci kàttanu Yàlla. Waaye kaaraange jamono bii ñu toll, Yàlla may nañu si xam-xam yu wéer a wéer a wéer wéer. Waxul ki nga xam ne sa feebar na ba pare, waaye ku feebarugul sax, bu ñëwee ci kàttanu Yàlla dinañ ko jox kaaraange yoo xam ne fu ko neex mën na dem, fu ko neex mën na jëm ci kàttanu Yàlla, jàmm rek. Heure bu ko neex mën na doxi, heure bu ko neex mën na ñibbi ci kàttanu Yàlla. Ala kulli haalin, jàmm rek lay seet. Boo duggoon su oto tamit ba ñëpp accident, yow di nga bokk ci ñu koy nettali, ndax kaaraange googu noonu képp ku ko takk, boo duggee ci oto bu accident, ñeneen ñi mën nañ koy bañ a nettali, waaye yow di nga ko nettali. Nettali bi nag mooy kon yow doo dee. Loolu yëpp Yàlla mu ngi ko tënk ci alquran, waaye dafa am ñu ko xam, am ñu ko xamul. Ndax Yàlla moo ne ci alquran: maa farratna fil kitaabi min shay'in. Sama alquran yi de sàgganewu dara. Waaye nag dafa am lu ñu naan tur Yàlla, am ñu ko xam, am ñu ko xamul. Su ko defee nag ñi ko xamul nag nañ gëm ñu ko xam, ndax Yàlla dafa ñëpp xam. Waaye nag ñu xam kaaraange ak képp koo xam ne soxla nga kaaraange gum mën a doon, boo ñëwee di leen seet kaaraange gi gën ci yow, ñu defal la ko ci kàttanu Yàlla yonent bi.
Macha Allah, Cheikh Omar Daraja, loolu tamit lu am solo ci li nga xamante ni tamit moo di nit ñi. Waaye naka noonu rek ni ma koy wax, Sénégal dafa bëri li nga xamante ni moo di ay ndog-ndog ci kaw nit ñi. Li gën a sonal góor ñi jamono ji mu di mbirum ngóora, loolu aussi tamit sonal na loolu askan wi, Cheikh bi.
Ba tey ngóora, surtout suñ jamono bii nii, xale yu bari dañuy fooyee seen bopp. Nan mooy foye bopp bi? Ñii dañuy foye seen bopp, lii tubaab di wax masturbation. Ñii di foye seen bopp ndax bale ñi am 25 at jox nañ seen bopp jigéen ñi. Te jigéen nu mu war a téye boppam ba nekk jànqa, xale bu góor noonu la war a mën a téye boppam ba nekk jànqa. Jamono bi feebar boobu noonu, xale bu góor di foye boppam bëri na trop, bëri na appel yu ma siy jot.
Téye seen bopp di fooye rek. Bala ngay am 30 at, 40 at, dara dootoo ko desati. Waaw, loolu boo ko boolee lekk yu bon yi, foo jëm? Bala ngay am 30 at da ngay jeexal. Boo woytul, xale bu jigéen bi nga xam ne moom nga takk, leneen lay seeti, wala bu ko seetiwu tamit mën na ko def secret, def di mooy Yàlla. Yooyu am neen si ay sunguf yu wér, am neen si ay xob yu wér, am neen si ay tegtal yoo xam ne ci Alquran yoo xam ne si la nekk. Jàmm bu ñëw, moo xam kii fooye boppam la. Am na ba tey tamit li koy waral mooy ñàkk dëgër googu noonu. Ni jigéen di amee faru rab, noonu lay góor di amee coru rab. Nga xam ne du mën a nekk ak benn jigéen. Ba tey day àgg, maanaam damay jaaraale duggaale si góor yi nga xam ne ñoom bëgg neen jabar waaye mënuñ koy am. Góor yi nga xam ne mën nañu nekk ak jigéen waaye nekk gi di yàgg. Ñii rab la, ñii jinne la, lum ci mën a doon daal bëri na ala kulli haalin. Waaye lum ci mën a doon, waa ji bu ñëwee, borom bu ñëwee, dinañ seet ndax Alquran moo lay faj wala sunguf moo lay faj. Lépp lu lay faj rek ci kàttanu Yàlla, boo ñëwee yow, bu ñu la seetalee xool sa jàngoro fan la toll, mën nañ la jox ren, mën na nekk traitement, mën nañ la jox saafara goo xam ne mën na nekk traitement ba tey. Su ko defee lu mu mën a doon rek, boo ñëwee incha Allahu rabbi dinañ xool sa rawxaan, xool sa xuddaam, xool yow lan garab moo la mën a faj. Su ko defee ñu jaaree foofu noonu faj la ci kàttanu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala kulli haal.
Macha Allah, mbokk yi, loolu tamit ba tey rek di lu am solo loo xamante ne tamit jàngoro la ci askan wi, sono loolu ñi nga xamante ni ñoo di góor ñi. Waaye mbirum li nga xamante ni, cheikh bi, moo di wàllum noot, léeg-léeg nga gis ku nekk ak soxnaam bëgg kaa noot, wala ku nekk ak borom këram bëgg kaa noot, wala as corom. Wàllum noot, lan nga ñu ci mën a wax tuuti?
Noot dafa bëri ay façon. Xam nga noob ak noot, nit ñi dañ koy jaawale waaye du benn. Noob ak noot. Noob mooy forcer nit ki mu bëgg la, kooku la ñuy noob. Not mooy not, mën nañ koy def góor, mën nañ koy def jigéen. Nopp nag jigéen da nga ko mën a def wala jigéen gi def ko ku góor ki. Not mooy lan? Not mooy comme ça ma bëgg ci yow dara rek, fexe ba am ko rek. Loolu la ñuy tuddee kooku ala kulli haalin. Bu dee noot la, kooku mën nañ koy defee qaxaaru. Yaa qaxaaru. Yàllaa ngi wax ci Alquran: wa huwa qaa'iru fawqa ibaadihi, mooy ki not ci kaw jaam yépp. Kooku la ñuy wax qaxaaru. Waaye noob nag bari na ay aaya yoo xam ne moom lañ koy defee ci Alquran, lu mel ni wa alqaytu alayka mahabbati minni, ak yeneen aaya yoo xam ne bari na ci Alquran. Am nañ sunguf boo xam ne tamit ala kulli haalin bu gaaw la. Boo gisee nopp jamono bii nii, mën nañoo wax ne baaxutoon, ndax jamono bale jigéen ñi dañ dëgëroon, kenn xalaatutoon am jabar mu dem ci leneen. Waaye jamono bii da ngay am jabar boo wax dëgg Yàlla mu dem ci leneen. Ba tax na am neen si ay ñaan yoo xam ne ku ñu ko defal, góor guñ ko jëflanteel wala jigéen gu ñu ko deflanteel, góor guñ ko jëflanteel, bu la neexee demal ba États-Unis, daf fa 50 ans, daf fa 100 ans, sa jabar du génn kër gi. Waxuma la dem ci beneen góor de, koñ bu mu nekk du fa génn. Jigéen bu ñëw tamit ala kulli haal bu ñu ko defalee ci kàttanu Yàlla sa jëkkër du génn kër gi. Xam nga leen, xam naa du neex góor ñi. Am neen secret boo xam ne jigéen ju ko takk du am wujju. Jigéen bu ko takk boo amee wujju, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis.
Loolu de macha Allah, loolu de xale soxna yi dinañ la ci wuy si de kon, ndax ñoom ñëpp wujju la ñuy bañ.
Jigéen bu la ma ne jigéen bu ko takk du am wujju. Billahi wallahi tallahi laa la waatal, jigéen bu ko takk du am wujju. Boo amee wujju nga ñëw ma delloo la sa xaalis, nga dem si télé yi ne sëñ Omar Daraja waxul dëgg. Loolu maa ko wax.
Lépp ci noot.
Lépp ci noot, lépp ci nopp. Naa jigéen yooyu dinañ ci kontaan.
Dinañ ci bëgg ni kay. Yow xam naa ni bëggal nga soxna yi, ndax loolu rek a nekk seen problème fu mu ne nii.
Waaye nag bépp góor goo xam ne bëgg nga téye sa jabar ba du dem fenn, ala kulli haalin am neen si ay tegtal yoo xam ne boo ñëwee demal fu la neex, toogal ba heure bu la neex, sa jabar du génn kër gi. Si laay jaaree wax lu ñëwoon not. Not mooy, xam nga nopp ki nga koy def mooy koo xam ne bëggul la wala bëgg gi des na, nga nopp ko pour mbëggeel gi gën a yokk. Not nag mooy koo xam ne bëgg na la ba pare waaye da nga ko bëgg a teg, olof yi naan ko dottu.
Nga teg am na ñoo xam ne bu seen jëkkër génnee rek ñu génn. Kooku am ne si ñaan boo xam ne béjjën rek nga ñuy indil, béjjën, benn béjjën, indil ñu béjjën rek. Bu ñu ko defee liñ ci war a def ba pare, secret bi ba jox la ko, wax la ni nga koy defee. Jigéen ju dootul teggiti tànkam su kër gi.
Macha Allah.
Jigéen joo xam ne tamit da nga am jëkkër joo xam ne day dox rek nekk ci yeneen, boo ñu ko tawatalee sa jëkkër dina toog ci kàttanu Yàlla. Fu mu mën a dem, moo xam doxkati guddi la woon, moo xam taxawaalu kan loon, sa jëkkër dina toog, dina am sa temps, dina am sa jot. Kon nopp ak noot, képp koo xam ne am na loo ci bëgg, boo jokkoo ak sëñ Omar Daraja ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, di nga am li nga bëgg. Di nga kontaan bu soobee Yàlla.
Macha Allah mbokk yi, waaye cheikh bi, mbir moo xamante ne nag xëy na bu ñu waxtaanee ak ñi ne ci réew mi, foog ñu wax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi, ndax it li nga xamante ne moo di mbirum këyit tamit jafe na leen lool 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 lool, te bëgg nañ ci li nga xamante ne moo di saafara ngir mu yomb leen.
Waaw, mbirum këyit de jamono bii nii képp ku nekk bitim réew mooy sa problème, moo lay jaaxal. Yàlla may ñu si ay ñaan yu wér yoo xam ne ku ñu ko defal ci kàttanu Yàlla bala muy yàgg. Am na sa ñoo xam ne ndeysaan dañ naan ma mbirum kayit day am ba day àgg ba ci permis. Yooyu yëpp dama ko see dugalaale ki nga xam ne bëgg na kayit, ki nga xam ne bëgg na permis, wala mu bëgg leneen loo xam ne dafa aajo si wàllu société, kayit société pour liggéey wala entreprise te aju ñooñu yëpp. Ala kulli haalin, Yàlla may nañu ci ay xam-xam yoo xam ne bu ñu jëflante ak yow ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina may nañu ijaaba boo xam ne bu ñu jëflante yow, bu ñu la def lay ñaan ci kàttanu Yàlla, la nga doon wut, ala kulli haalin doo sa dem ñetti yoon wala ñaari yoon te amuloo ko ci kàttanu Yàlla. Moo xam kii ut kayit bi ka nekk bitim réew wala kii ut permis bi, Yàlla dénk nañu ci ay ñaan yoo xam ne borom bu jokkook ñoom tis, bu jokkook ñun tis ñu soxlaam, bu ñu kasi ñaanalee ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko may soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Kooku moom Yàlla may nañu si am xam-xam yu wér. Xam naa daanaka du ma ko guddal sax, ndax am na yenn ci ay taalibe yoo xam ne ñu ngi ñuy dégg, bu ñu déggee di leen mën a seede lu man lu mel noonu, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla suñu ñaan tamit si leen amee mbir moomu noonu ci kàttanu Yàlla. Xam naa dinañ ci seede bu baax a baax ci kàttanu Yàlla.
Dinañ ci seede bu baax a baax a baax ci kàttanu Yàlla. Loole nag mbokk yi doon mbir li nga xamante ne suñu borom dénk na ko ngir mu ciy saafaral li nga xamante ni moo di jafe-jafe doomu aadama yi. Waaye cheikh bi, sànq da nga ubbee loo xamante ni ci waxtaan bi muy mbiru ki nga xamante ni moo di Dieyna Baldé ak Bril. Lan nga ñu mën a wax tuuti ci mbir moomu, cheikh bi?
Dieyna Baldé, gis nga xale bi lu mu nekkee nii, damay avertir ay parents ne nañ jug si seen doom yi. Gis nga doom da ngay jug si moom bala mu lay jugal. Doom nga jug si moom mooy lan? Mooy boo demee ba gis ay jafe-jafe ci moom, nga jug si moom uutal ko ay ñaan. Waaye boo deful loolu, moom moo lay jugal. Moo lay jugal mooy lan? Dina dugg ci mbir yoo xam ne boo bëggee jug di nga jug, boo bëggut a jug di nga jug. Mënoo ci dara. Comme lu xew nii, ay parents buñ bëggee jug jug, buñ bëggut a jug jug, ndax nekk na ci problème. Dañ na xale yi amuñ kilifa, dafa fekk ñu nekk ci bànneex, waaye buñ nekkee ci naqar ñu am kilifa. Waaye gis nga li ko dal nii, ñee ngi koy saaga, ñee lu mu def kenn mënta wax ne baax na, déedéet, bon na, bon na ba fu bon yem, bon na. Ndax njaalo moom ala kulli haalin képp ku ko def, waaye nag te amuloo jëkkër mi xale bu jigéen wala xale bu góor, lislaam da lay dóor 100 yar. Ndax Yàlla moo ne azaniyatun wasaani fajlidu kullu wahidatin minhuma jalda. Nee nag aji njaalo ju jigéen ak aji njaalo ju góor, Yàlla nee na dóoral leen ma ñoom ñaar ku ci nekk 100 yar. Loolu la Yàlla wax ci Alquran. Kon bu lislaam doon dox tey, bu fekkoon ne Sénégal lislaam mu ngi fay dox normal, ñaar ñooñ ku nekk dinañ leen dóor 100 yar bu fekkee njaalo am na. Bu fekkee njaalo am na. Damay wax ne ay waajuram nañ gën a jug ci moom, defar ko. Xale bi lu mu nekkee du tayef de, lu mu nekkee du tayef, wax naa ko waxati ko, lu mu nekkee du tayef, nañ ci jóg. Lu mu nekkee du tayef, ay waajuram ay mbokkam nañ jug su xale bi. Bu dul lool, bu jugee dina defati lu gën a garaaw li de. Bu dul lool, buñ ci jugul, bu jugee dina def lu gën a garaaw li, nañ jug su moom. Wasalaam.
Macha Allah, cheikh bi, loolu tamit di kàddu yeete ak jàngale ngir nit ñi gën a bàyyi xel seen i njaboot bu baax a baax a baax. Waaye mu am loo xamante ni tamit, cheikh bi, moom laa bëgg rek ñu tëjee ko, mu di coow loo xamante ni tey mëneen ne doomu Sénégal la ñu koy teg ci kawam ngir yàqante ko, mu doon coow Wally Seck ak Mo Gates. Mbirum yàqante ak xaawante sutura ci réew mi, looñ ci mën a
Man Sénégal dañ ko daan wax ne pays de la teranga, waaye léegi man pays de la teranga boobu dafa mel ni dañu ko gas suul. Sénégal nit ko ma ne Sénégal sa morom lu rafet nga ko daan seedeel. Sénégal léegi lépp lii nit di coowee ci bon Sénégal, Sénégal la ko dàq. Xale yi amatuñ yar, xale yi amatuñ kersa, xale yi amatuñ jom, xale yi amatuñ fulla. Xale yi lu bon lañ bëgg di seetaan, xale yi lu bon leen bëgg di dégg, xale yi daal dara lu baax wax bëggatuñ ko. Waaye ku mel ni ñaar ñooñ ngay wax, ñi leen di déglu bëri neen, ñi leen di seetaan bëri neen. Même bu dee benn nit la, war nañee wan image bu rafet ci nit kooku noonu. Xam nga xasante lu lislaam wax, ku ci tooñ nag yaa xam. Lislaam nee na gor bu mat sëkk boo ko xasee dañ lay dóor ay yar, dinañ la dóor 80 yar la lislaam wax. Gor boo tegee ci moom loo warul teg ci moom, lislaam nee na dinañ la dóor 80 yar. Te loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñoom ñaar nag seen coow, man aw ma joti di déglu ay internet, YouTube yooyu noonu, aw ma joti déglu. Xale yi di waxe dañ leen di déglu leen seetaan. War neen fexe ba wan xale yi image bu rafet, waaye paa ñu nekk ñoom ñaar di xasante di saagante. Di leen alerte ne leen loolu noonu nañu ko bàyyi ci nu mu gën a gaawee. Xaaruñ si ñoom loolu, doon te nag lu ñuy def nekkul lu Yàlla gërëm, waaye xale yu leen di xool di leen seetaan xaaruñ si ñoom. Neen wan xale yi image bu rafet. Di wax ne moo xam ni kooku noonu ñaari xale yooyu nga tudd, lu ñuy def nii bu ñu ko bàyyiwul dina métti ci ñoom de. Bu ñu ko bàyyiwul dina métti ci ñoom. Kon maa ngi leen di digal nen bàyyi lu ñuy def, nen bàyyi lu ñuy def wax image. Man nag sama wax du fanaan àll de, mën na guddee nag waaye du fanaan àll. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, nii rek la ñu koy defee ak yéen, di leen génneel ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di xaar, bëgg leen a gis, ñu dalal leen, séq ak ñoom li nga xamante ni tey moo di waxtaan. Waaye cheikh bi, tey kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal la bi. Lan ngay tàggatoo ñu daal di tëj?
Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm Sénégal gi, jàmm ci zahir, jàmm ci baatin. Di sant suñu kilifa diine yi, suñu kilifa tarixa yi, kilifa aada yi yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Yal na Yàlla jël maanaam malaanu yërmande, yal na Yàlla jël ndoxum yërmande xappa ko ci réew mi. Lépp lu fi nekk di ay desha isha fawa isha ada wa tabaada, Yàlla génneel ñu ko, xam ne daf ñuy yàqaar rek ci kàttanu Yàlla. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.